Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dellu soit ak yéen ci benn vidéo bu gàtt mu jëm ci benn sujet d'actualité bi nga xam ne jot naa tënk réewum Sénégal ci 5 at yi nga xam ne génn nañ ci, muy l'affaire Mbaye Niang, mooy maanaam scandale 29 milliards Prodac yi. Démb nag dégg nañ ki nga xam ne mooy ministre du tourisme bu réewum Sénégal di Mame Mbaye Niang, bu muy def passation de service ak kii nga xam ne moo ko wuutee, muy xamal askanu Sénégal ne Cour des comptes am na rapport bi nga xam ne daka saa setal ba mu set wicc, mooy maanaam Cour des comptes dafa ragg deram. Bu fekkee ne li ni mel am na ak lii nga xam ne jot nañ ko dégg ci scandalu 29 milliards Prodac yi nga xam ne Birahim Seck bu Forum Civil bind na ci livre, kii di njiitu jëwriñ yi di Ousmane Sonko wax ci, yekk ci kàddu tuuma yi nga xam ne tax na ba procès doxoon ak digganteem ak Mame Mbaye Niang ba ñu daan ko ci ñetti instance yépp. Bu fekkee ne rapport bii nga xam ne moom la Mame Mbaye Niang di wax ne am na te dañ ko caa setal, kon jaadu na ñëpp ñi nga xam ne dañoo yëkkati woon ay tuuma jëm ci Mame Mbaye Niang ñu yëkkati ay kàddu njéggal jëmale ko ci moom. Léegi nag laaj bi lenn la, ndaxte ci réewum Sénégal dafa am ñi nga xam ne ñoom ñoo war a rendre compte ci lépp li nga xam ne ay looxoor la wala ay détournement de fonds la wala ay mbir la nga xam ne dañ koy def te mu nekk délit, rawatina nag lu ñuy wax corruption, rawatina lu ñuy wax détournement de l'argent public. Léegi lii ma jaaxal mooy bu fekkee ne Cour des comptes wax na ne ministère bii nga xam ne Mame Mbaye Niang moom moo ko jiite woon, nga xam ne lépp lu fay tukkee, rawatina ci koppar wala ci ay signature am lay engagé, lu mat 29 milliards génn fa te moom takkul tiinul. Loolu questionnement la ci man, ndaxte dañoo wax ne ci entreprise wala ci ministère wala ci direction, kii nga xam ne moo jiite direction bi wala kii nga xam ne moom mooy responsable bi, normalement ab DAGE wala ab comptable balaa moo décaissé xaalis muy dugg fu mu munti dugg, kii di responsable bërëb ba war naa saytu lii nga xam ne la ñuy dépensé. Lu toll ni 29 milliards génn ci benn direction te kii nga xam ne nee nañ moom mooy kilifa direction bi yëgul tiinul, xamul fi 29 milliards yi jaar. Kon jaaru na aussi ñu indiwaat askanu Sénégal wala Cour des comptes wala ñii nga xam ne ñooy IG wala IGF, ñu wax xaalis bii nga xam ne moom lañ wax ne moom lañ détourné ci affaire 29 milliards yi, ñu wax kan moo ko jël ak ñan ñoo ko jël. Bu fekkee ne nee nañ dañoo setal deru Mame Mbaye Niang, dañoo war a gindi askanu Sénégal ci 29 milliards yoolu fan la jaar. Loolu mooy dëgg, loolu mooy yoon, ndaxte dama jàpp ne lépp loo gis rek am na ki nga xam ne moom moo war a rendre compte, moo xam direction la, moo xam ministère la, moo xam agence la, moo xam lu mu mënti doon. Kilifa ba fa jiite moom mooy xaatim, mooy maanaam lépp li nga xam ne dañ koy décaissé, DH da koy décaissé wala comptable da koy décaissé, da ko war a vérifier, saytu ko, ndaxte dafay engagé lu ñuy wax responsabilité. Léegi nag comme que nee nañ du Mame Mbaye Niang, te loolu balaa maa gëm ne du moom, rapport bi dañ koy publier ba ñii nga xam ne ñoo yëkkati woon tuuma wax ne moom la wala du moom, ndaxte moom wax na waaye ba léegi kenn gisul rapport bi. Te amoon na ay nit yi nga xam ne xaabaabal nañ ci wala wax nañ ci lu bëree bëri depuis presque 5 ans yi ñu génne. Scandale bi nekk na li nga xam ne empoisonné na vie publique sénégalaise bi. Donc nag bu fekkee ne du moom, nañ wax 29 milliards yooyu noonu, parce que du 29 000 francs, nañ wax ñan ñoo ko dépensé, ñan ñoo ko jël. Léegi nag ñii nga xam ne aussi ñoo yëkkati woon tuuma yi, nañ fësal rapport bi, askanu Sénégal jot si, parce que ñun ñëpp ay borom xel lañ, on est censé lire entre les lignes, mooy maanaam Yàlla may nañu li nga xam ne war nañ mën a comprendre ay mbir yu bëree bëri bëri. Bu nañu tënk réewum Sénégal ci benn scandale bi nga xam ne pendant presque lu mat 6 ans ñu ngi koy indi ci penc mi, di ci wax, di ci indi coow lu bëree bëri bëri. Tey ñuy wax ñu ne Cour des comptes dafa setal kii di Mame Mbaye Niang. Bu fekkee ne loolu am na, ñii nga xam ne ñoo ko doon tuumal dañ yëkkatee kàddu njégal wala ñu indi ci ay précision, ay leeral li nga xam ne askanu Sénégal bi ku nekk mën nga ci def sa propre lecture wala nga am sa propre religion. Léegi li nga xam ne aussi bëgg naa ko wax, bu fekkee ne Mame Mbaye Niang jëlul 29 milliards yooyu, nañ wax 29 milliards yooyu fan la dugg ak ñan ñoo ko jël. Lii laa leen bëggoon indil ci actualité nationale bi. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal wi kanu jàmm ak salaam.